Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أثني على من بفتح الغيب يفتيني وأرتجي من بسرى زورة ديني. لو كلامي وسم وهو يلهمني وبالبسارات دون الكد يأتيني. لو خطابي وأغناني وأكرماني وكون واليا ساني بساتيني. أبلي برمات لو سلاي كن أبدا يا خير مبتلى بك تل منك تفتيني. كفرت قبل الأذى أني بكونك لي وزق مرادي يدي بالكاف والنون. نجاتني لا يوم من أودي إلى سلائي عدي بغات أبي خفي منك مكنوني. فجر يا نبي عما إلى غيب يا سمادي في القلب مني وزدني فوق مسنوني. يا كرما لم يزل برا ومقتدرا يا من لو تبت من أفعال مجنون. كونت لي كل خير كنت راجيا بلا حساب ولا لوم وتغنيني. وجيلي اليوم كسبا لا يفارقني والطفل مكسي بمفرود ومزنون. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون. ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك. سقيتني إلى الجنان بمياه غيبك يا من قادني خير حياة. ذكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكث عندك. الله وخلني أبدا والله حبي ولا إله إلا الله. لو خطابي من رأيت الهرمي لخادم الهرمي لا رمي لست بوالد ولست بولد يا رب كل والد وما ولد. أخفيت لي ما لا يكون لأحد يا باطنا ليس له كفوا أحد. هب لي بأخي قل هو الله أحد. هبات فجر خير مغن من دأدو. الله من كل كريم أكرمه من ما قاد له تكرمه. أتم له كل كان إيماني ولازم لسان للرحمن. واجب بشكر بلا كفران دقبا حساب مع النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na ngeen ma déglu ma kañ jàmbaar ju am jëngërëm te rëy jaloo reeki ndam yéen gaay yi xabbaani. Na ngeen ma déglu ma kañ jàmbaar ju am jëngërëm te rëy jaloo reeki ndam yéen gaay yi xabbaani. Murid ba saadiq ba rëy pas-pas te fonk ndigal ka dambe woon léppi ndam Seex Moodu Xabbaani. Aalim la aarif la dib suufi yi bu laqi mayam rangoo maqaamaam ya booleeg mbooti xabbaani. Di doom di jarbaat ci Sëriñ Tuubaa di mbër mu ñu naw boroom jalaal ak jamaalay Moodu Xabbaani. Xamul ci àdduna ab nooflaay te mus la nelaw Sàlloo liggéeyal Sëriñ Tuubaane xabbaani. Moo donnu Seex Moodu Ndumbeek mbóot ya moo jara way, moo gétti góor ñañ fi daanaw leer na day maani. Jàng ak julleek bay la sàlloo ak di fab alalam di jox xalifa yi Sëriñ Tuubaa ci soodaani. Julleeki wooraki julleeki woorak yaram ay ndaw di laqi jirim faqiir ya moom lañu daawaayoo fa xabbaani. Shamsul hidaayati mir'aatil iraadati wal xaysul munazzali far naw mar fa xabbaani. Kal baxri fil juudi daawul denc mukk xalal, ku nee nga naa moo fajoon saa xaajo xabbaani. Sanal jirim seetalal ay baayo fab ku ñu foñ fat ku ñu foñ di dindi njàqare cib xol yaala xabbaani. Denday ndamoo na ko cib xam-xam akub rafetal, am yitte ak fulla cay Cheikh Moodu Xabbaani. Cheikh Moodu day mbër mu rëy moo xam ne kenn du ko xam, ndax Yàlla moo ko cëral ay may yu kiimaane. Su doon ne àdduna dañ fi sax ñu sàkku mu des, te sax fi ay at faqat sabran wa imaani. Bur Yàlla day lu mu def nag nangu mooy la ca war, sabran jamilan lakum yaa ahla suudaani. Farloom ci hadiya moo yokkoon turam wa mu am, moo njëkk a jox Fallu Laay million fi suudaani. Moo tax ku dib taalubeem mbaa sax nga taq ci moom, saw ŋàññ rot na te duniyaa doo fi neetaane. Alhamdulillahi nan santaat borom bi ndaxam, ndax sant nag war na jaam seetal ci qur'aani. Maxat mu nag wile way, maxat mu nag wile way, tey ñaan ci Yàlla ngërëm te nangu nag lii ma way Cheikh Modou Xabbaani. Salla wa sallama man fil xalqi karramahu ala nabi sarmadan ma cheikhi sudaani. Loolu mooy xasida gi nga xam ne moom lañ defoon ci làkku wolof, am geneen gu gàtt goo xam ne ñi ngi ko defoon ci làkku arab. Kon bismillahi rahmaani rahim. Lakum azufu taxiyaati allati imtazajat bishukri wal bishri fiha alxalwu min niqami. Lakum azufu taxiyaati allati imtazajat bishukri wal bishri fiha alxalwu min naqami. Qad qaala rabbiya fi dhikri taxiyatukum fiha salaamun alaykum ya ulil qiyami. Wa ba'du falqasdu nazmun qad xawaa ajaban wa gaaba an xaatiri almashguli bilqalami. Ala alladi bakat as-sab'u at-tibaaqu ma'a al-ardina wa qad ataa biljadwali al-arimi. Lam yabqa lil-ayshi ta'mun ba'da rihlatihi wa utri'a ad-dahru min dam'in jara bidami. Kaanat bihi ar-ruuhu tastasqi li'izzatihi wa yashfa'u an-naasu min 'urbin wa min 'ajami. As-saalixu al-alamu ibni as-saalixi al-alami ibni as-saalixi al-alami ibni as-saalixi al-alami. Daaka alladi yammama al-aafuuna waaxatahu wa qaada lillahi asyaadan dawi himami. Man absara an-nuura fi baghshin wa surra bihi wajhu az-zamaani wa aada ad-diinu lil-harami. Wastanbata al-ismu min cheikh al-xadiimi abil mahamidi al-wazari al-allaamati al-fahimi. Jaadat karaamatuhu daamat faxaamatuhu baanat azaamatuhu linnaasi binniami. Min sayyidin xadami ibni sayyidi alxadami ibni sayyidi alxadami ibni sayyidi alxadimi. Cheikh Moodu Xabbaan zaimu ddiini umdatuhu man kaana fi lmalai al a'laa bi muxtarami. Alayhi sabba alladi awlaahu rutbatahu gufraanahu laa yura yawman bi munsarimi. Bijaahi xayril wara man jalla manziluhu salla alayhi al ilahu almunzilu diyami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yépp, di leen nuyu bu baax a baax, te di leen siyaara, te di leen baalu xaq, te di leen masawu coono. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi kilifa gi nga xam ne moo jiite yoonu murit, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir al xalifatul hamdul muridin xafisahu llahu taala wa raxah. Di nuyu mbokkam mu baax mii nekk fii nga xam ne mooy jëwriñ bare bi ñu nekk, Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamadul Xaban, Ak mbooleem ñi mu bokkal penc mi ñëpp, Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh mi ci des ak Serigne Kosso ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di nuyu itam mbooleem sëti Serigne Modou Xabaan yëpp nga xam ne Serigne Sam moo ci mag, Serigne Modou Mbacké ngeen teewal ko, ànd ak njaboot yi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen sant ñi fi teew ñëpp, di leen jaajëfal. Xam naa di wax rek ni programme bi demee, ndax waxtu bi dafa xaw a gaaw. Danañ jox Naar Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu daayira bu mag bi. Bu neppee ñu jox monsieur le maire mu ubbil sous-préfet, ñu jox ko kàddu sous-préfet, ñu jox sëriñ bi. Sëriñ ko so nag tey mooy waxtaan, mooy def soññee bi, sant ñi fi teew ñëpp ci suba ak démb ak tey, daal di jot di kàddu sëriñ bi, soññe wàlla nit ñi, jotaay bi daal di jeex. Tey noonu lañu tërale jotaay bi, ndax ñaari fan yi ku ne xam ne ne coono yi daa xaw a bari, te démb dañoo yendu ci conférence bi guddee ci, moo tax tey programme bi ñu tërale ko noonu. Kon bu sous-préfet noppee rek dañuy jox sëriñ Koso, bu ko defee mu wax ci turu sëriñ bi, soññu mbokki télé bi fi ñëw ñëpp, soññu mbokk yi fi rot ci suba ak léegi, soññu daayira yi, waaye nag daañu jox bind yi tam ñu mën ko yóbbaloo ba déwén ak jàmm. Xam naa bala ñoo jox Naar Njaay rek ñu sant ñoo xamante si ni rek mënuñ, dañu leen sant ndax jàpp nañ ci bis bi, jàpp nañ bu dëgër dëgër, sonn ci loolu, ñëkk ko ci sous-préfet bi nga xam ne moo yilif gox bi ñu nekk ci wàllu ni état bi di doxee, nga xamante si ni bis bi am na ci ay taxawaay yu am solo, tàmbalee ko ca CLD ba moo ñu ko defaloon, defal ko mucc ayib. Booba léegi nag jugut ci lu jëm ci bis bi, di ci jàpp ak di ci coordonné ak ñun waxtu wu nekk. Di sant itam mboolem chef de service ya teewoon ca CRD ba yëpp, waa santé, waa hydraulique, ñoom ñëpp ku ci nekk la nga waroon def ci bis bi lépp taxawee nañ ko bu baax a baax. Waa médecin chef bu Mbacké te bu ñu xëyee yebal nañ fa Croix-Rouge indi ay garab yu baree bari, ànd ak médecin chef bu Mbacké yi ci suba yebal na fi équipement bu day ak waa Croix-Rouge, ñu daal di dimbale docteur, ànd ak moom ci liggéey bi, jàppale ko bu baax a baax a baax. Waa service seen ñoom it bëgg démb ñëw nañ fi pompe dëkk bi yëpp. Waa Senelec ñoom itam ñëw nañ fi bëgg démb. Ku nekk daal la nga waxoon keroog ci CRD ba def nañ ci seen kim kàttan. Kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di sant sous-préfet moom itam jàpp na ci bu baax, ndax bu ba léegi mooy coordonné ci mbir moomu, ànd ko ak monsieur le maire, moom it ñu ngi koy sant bu baax, taxawaay bi taxawaay bu rafet rafet. Sant Serigne Khadim Samb moom itam jàpp na ci bis bi, taxawaay ci lool dipp ca CRD ba tey, waxtu de mi ngi ci jokkoo ak ñun, di ci def alam, di ci sonn lool. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant mboolem ku jàpp ci bis bi. Naka noonu leen sant yi démb sant si Modou Xabaane ci conférence bu am solo bi ñu leen taxawal démb ak ñeneen si wuyu si ñëpp, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu fay leen ci jéego yu ñu dox démb. Sant itam waa presse bi, ndax ñi ngi ànd ak Al Mouridiya ak Rafa TV ak Info 7 ak RCAP ak RFM ak mboolem rajo yëpp yu nekk ci diggante Touba ak Mbacké, Lamp Fall, ñoom ñëpp ñu leen sant bu baax ci taxawaay bi. Sant mboolem ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, ñi ngi sant ñëpp. Su préfet ñu lay sant bu baax, taxawaay bi rafet na lool. Wax dëgg Yàlla gis nañ ñi nga taxawee ci bis bi, ñun xam nañ ci lu bare bare bare. Yaa ngi monsieur le maire, kon nag ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex ba seen mission àgg dañ ko bëggee. Kon day njëkkante kàddu ko ndax waxtu bi dafa xaw a xat. Bu fekkee Naar Njaay jege na mu ñëw daara jottali kàddu daayira bi. Bu fekkee Naar Njaay jege na mu ñëw daara jottali kàddu daayira bi, ñu da tàmbali programme bi. Commandant brigade bu Kayel moom it ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi. Bëkk démb ñëw na fi xool dëkk bi, te it avant naafeer ñëw na soo ba léegi mi ngi fi mag éléments yi liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak mbooleem équipement bépp. Ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm. Kon sëñ Naar, bisimilah, lu ñu fàttali rek ñu dabaatal ko ci diggante bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, sunu bokki bopp yi, sunu sëriñ su baax si, sunu doomi sëriñ yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu sedd xol, nuyoo boo xam ni ni nga ko tibbe ci xol yi, waaye mu jóge ci sunuy jëwriñ wàcc si ci njabootuk si Ahmadou Xabbaan Mbàkke gépp ak njabootuk sëñ Mandumbe gi. Di wax ni ndaw lan lu ñu yónni, yónni biñ ñu yónni nag ay cant la ànd ak ay ngërëm, waaye mu doon ay soññee yu ànd itam ak ñaanal ñi nga xam ne ay way daw lañu, dawlu lañu te nu bokkoon liggéeyub Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke bi, te tey ji ñu dëdduñu te ëllëg muy ñoon. Kon bi ci jëkk mooy Ñett xaaj yooyu lañ ko def. Ñaanal way dawlu yi ñu àndaloon, sant mag ñi nga xam ne ñoo ñun ñoo ànd ci liggéey bi te ñu ne ci sunu kanam, te saa bu ñu geesoo gis nu, ñooñu dinañ leen sant benn par benn, lim ci ñenn ñi rek. Dinañ soññe itam ci liggéey bi ngir bëgg njaboot gépp jàpp ci, duñu bàyyi kenn nag, muy taalibe yi, muy dongo yi, muy njabootuk sëñ Moodu Xabaan gi. Wax nañ ko ay yoon, waxati ko ay yoon, te duñu jóg mukk ci di ko wax, di ko soññee. Sëriñ Koso, yow mi Yàlla teg ci bopp njaboot gi, suñu boroom taw féexale la, féete la déndéy ak njaboot gi. Noo ngi lay ñaan, lii bokki donga yi ñoo ma ko yóbbante wala ñoo ma ko yónni, nga dimbali nu lillaahi wa rasuuli ngir jëmmi Seex Moodu Xabbaan, soññal ñu bokki donga yépp, waaye nga soññal nu njabootu sëñ Moodu Xabbaan gi nga xam ne yow lañ teg ci seen kanam ñu ngay soññee. Ñu dimbali nu ci daayira bi ak mbooloo mi, ñu fexe ba mu yaatu, def fédération nañ ko doon bëgge te duñ ko noppee bëgg ba mukk nag. Kenn ku ci nekk fa nga nekk ca kër sëriñ ba nga ne, tàmbalee ko ci kër sëriñ Ibra Xujja, kër sëñ Cheikh ba sëñ Kosoog sëñ Saam, kenn ku ne fa mu féete, mu dimbali nu soññ mbooloo ma dugal leen ci daayira bi, ngir wax nañ ko ay yoon, kenn moomu ko ku dul sëñ Moodu Xabbaan. Ku fi nekkal sëñ Moodu Xabbaan yaa ko moom, te nekkal sëñ Moodu Xabbaan jombul kenn. Kon ku fi nekkal sëñ Moodu Xabbaan yaa koy moom. Daayira bi nag, addiya ji ak li ñuy siyaare taxu koo jóg. Li ko tax a jóg dëgg mooy fexe ba njabootu sëñ Moodu Xabbaan donga yépp ànd. Ba tey jii bu sëñ Koso ni woon damay góoblu, wala sëñ Saam, wala ku mu man di doon, su woo mët singoor, wala mu woo naar, wala mu woo jëwriñ ji Moodu Faal, ni ko dama bëgg nangam, mën naa dem toog, yoon na mu nekkatu ca. Noonu nooy jokkoo suñu buur, lam bëgg mu defal, mu ñu defal ko ko. Loola mooy yittey daayira bi, loolu mooy yittey mbooloo mi. Waaye du teg yi ñuy teg ak cotisation ak daayira yi, déedéet, du loolu. Dañoo bëgg mbooloo mi ànd ba lu sëriñ bi soxla wala njaboot gi ku ci soxla, boo woo kenn nit muy jëwriñ ja, sa yoon nekkatu ca, la nga bëgg lépp ñu defal la ko. Loola la ñu bëgg, moo tax ñu bëgg ngeen jàpp ci daayira bi, soññi leenu mbooloo mi. Loola nag noo ngi ciy doxi jéego te duñ ci tàyyel ba mukk. Di ci teg fàttaliku sunu mag ñi nga xam ne noo ñoom ñoo àndoon ci daayira bii at yi yépp, di fàttaliku itam ki nu sosaloon daayira bi, te liggéey bi mu matale woon ko sëkk, te liggéey bi barkeel bu baax a baax, muy sëriñ Mamor Mbàkke, sunu jëwriñ ba, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sëriñ Mamor moo sosoon liggéey bii, woo bokki donga yi ni leen dama bëgg ngeen indil ma seen addiya ji, ma di leen ko defal ci tool Sëriñ Touba bi, liggéeyub Sëriñ Touba bi. Keroog biñ fi njëkkee ñëw di def siyaay daayira bi di siyaare, wax naa ni mennum xar lañ fa reyoon kër Seex Tàlla, xar ma tibbaate nañ ci jox ko ci waa dëkk bi. Kon xar ma jeexul. Kon ren jii bu ñu demee ba kër goo fi gis ci Dendey rey na aw nag, wala ñaari kër yu sosoo yu nekk bokk nañ aw nag, liggéey bi barkeel na. Kon yal na ko suñu boroom jëme kanam te fayal nu sëriñ Maam Mor. Mu bokk ci nga xam ne dañ leen di ñaanal, di ñaanal bu baax sëriñ Taala Mbàkke, di ñaanal sëriñ Abdou Ngedde, di ñaanal sëriñ Ibra Fall jëwriñ mi nga xam ne moo liggéey woon liggéey bi, teg ca sëriñ Thierno Ngom mi nga xam ne daaw rek lañu dëddu, teg ca Baye Saliou Ngom ak Baye Xabaan Kebe ak Baye Xabaan Cuun, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal itam soxna moomi mi nga xam ni wàllu jigéen ñi moo ko féete woon ci kër sëñ Modou Xabaan, nekkoon ci kanam daayira bi, soxna moomi ñoo ngi koy boole ci ñaan gu baax. Kon yéen ñëpp kenn ku ci nekk, doonte ñetti xul wala nga defal nu ko noonu ay ñaan, ñu jot ca ci barke Cheikh Ahmadou Khadim, suñu borom defal leen njëggal ak yërmande. Mbooloo mi wax ne nañu sant mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam tey liggéey, te bu ñu geesoo gis nu, bu ñu xoolee ci seen kanam seen leen, te duñu tàyyi mukk, di sunuy baay ak sunuy maam, te tàyyeeluñu ci liggéey bi. Ñooñu dañu leen di sant, di leen gërëm. Ka ca jiitu mooy Ka ca dëkk mooy Baye Racine Fall, di mag moo xam ne dafa nekk ci sunu kanam te lépp lu ñu yëkkati ma nga ca kaw. Baye Cheikh Gueye, Faalu Sëriñ Touba ñi ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Abibu Guèye mi nga xam ne moo yore lépp lu bokk ci oto yi bu ñuy dem ak bu ñuy ñëw, transport bi, Sëriñ Abdou, Sëriñ Abibu Guèye taxawaayam rafet na. Sëriñ Mohamadou Senghor moom mi nga xam ne moo nekk coordonnateur u donga yëpp, lépp lu waay soxla ci donga yi boo ko woo, boo ko ko waxee ñëpp danañ ko yëg, mi ngi ci am taxawaay bu rafet. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant itam Sëriñ Aada Camara mi nga xam ne moo féete ca Gede tey soññ mbooloo ma fa nekk. Di sant itam Sëriñ Thierno Dramé, jàpp na ci liggéey bi ci at mu ci nekk te day ànd ak nun ñëw yenn fi. Sëriñ Thierno Dramé ñu ngi koy sant. Di beral cant bu baax nag Cheikh Talla. Foofu nag dinaa fi taxaw tuuti ngir Cheikh Talla nekkalu fi donga yi, njabootu sëñ Modou Xabaan gépp la fi nekkal. Waxtu wu ñu ñëwee, ku fi ñëw muy doomi sëñ Modou Xabaan, muy ab sët, muy ab jàmbur, muy kum man di doon, soo ñëwee fa Cheikh Talla sa teraanga dina mat sëkk ba ba ngay ñibbi, te booy ñibbi doo demee loxoy kese. Kon Cheikh Talla ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bu mbooloo mi ñëwee këram la ñuy dal te sunu dara du manqué te kenn du ñëw indaaleel ko dara. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, taxawaay bi rafet na te mat na sëkk. Kon Cheikh Talla yal na la ko suñu borom bàyyil fii ci ne la ko sëñ Modou Xabaan berale ba nga nekk fii ci daraje Cheikh Ahmadou Khadim. Di sant itam soxna maam Anta Mbàkke moom Baye Cheikh Gueye, jàpp na ci liggéey bi fu ñu geesoo noo ngi koy gis, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant soxna Ami Ndiaye moom Xaasim Fall, fu nu geesoo danañ ko gis, ak soxna Astu Jaxate, ak soxna Kana Kan, ak soxna maam Faati Ñang. Ñii day jigéen ñoo xam ne waxtu wu nekk ñoo jiite jigéen ñi, te saa su ne bu nu wootee danañ leen gis, fu ñu dem danañ ko ànd ak ñoom. Nit nag su àndeek yow di liggéey te du tàyyi ca liggéey bu mukk, tey jigéen booy sant war nga koo sant, booy gërëm war nga koo gërëm. Kon ñu ngi sant ñooñu bu baax a baax. Di def ab soññee nag ci sunu doomi sëriñ yi nga xam ni ñoom dañoo àndoon nag nu nekkoon ci daara ji, muy ay benn benn Mbàkke di sëti sëñ Moodu Xabbaan te ñu nekkoon ci daara ji. Ñooñu nee ngi leen di sonn ci soññ ci liggéey bi, di wax ni daayira bii Mbàkke Mbàkke yi ñoo nu koy jiiteel, ndax mooy ñi nu àndaloon ci daara ji bokkoon di tër bi yow fii ci Dendey, moo tax ñu di leen ci soññ. Ñu ngi ciy soññ sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëriñ Abdou Ngedde, di soññ sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëñ Modou Xëri Mbàkke, di ci soññ sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëriñ Seexuna. Ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi ñu ñëw jàpp ci te dugal ci seen loxo. Sëñ Maam Mor nag moom sëñ Abdou Ngedde, tey jii dem naa fa wax naa ak moom, la ko ci war def na ko, joxe na cotisation te nee na dootu ko tànd, te fu ñu toll nañ ko woo, mi ngi ci liggéey bi. Kon ñoom ñii noo ngi leen di woo, di woo ñeneen ñi nga xam ne noo ñoom ñoo ko ànd ci liggéey bi ngir daaray tarbiya ji, ñu ngi leen ci woo, di leen ci sant itam, waaye di leen ci gërëm. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne sunu kilifa yi moo nu ko yónni woon, nu war koo jottali, di wax ni itam képp ku fi ñëw yal na sëñ Touba faj sa aajo, yal nañ ci dajee ngërëmul Yàlla ak tawféexi Sëriñ Touba. Di fàttali rek mbooloo mi, nañ nu ci jàppale, gox bu ne na fa nit nekk, gox bu ne na fa am ñu fa nekk. Dendey lu ñu soxla man koo am, Dendey lu ñu bëgg man koo am, te du doon fu nekk waaye dafa woote. Genn kàddu boo ko yëkkatee wax ko Modou Fall Gojj mi jiite mbooloo mi, Modou Fall Gojj woo Mët Singoor, Mët Singoor woo mbooloo mépp, dinañ ko yëg. Loo soxla foo man di nekk ñu fekk la ko defal la fa. Lu dul lii itam kenn ku ne day nekk sa béréb di woo sa mbooloo, kenn fi béréb di woo sa mbooloo, looloo du tax mbooloo mi ànd. Nun mbooloom sëñ Modou Xabaan nañ bëgg ñu ànd, nu ànd liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal Cheikh Modou Xabaan. Lii mooy mbooloom jataa bi, lii mooy liggéey bi, lii mooy yónnent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar te di leen balu xaq tey baal xaq ñëpp nag. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu wasila, sunu baay, sëñ Ibrahima Khoudia Mbacke. Yal na Yàlla gën a guddulu fanam, gën a wéral yaramam, ak sëñ Cheikh Bintu, sëñ Koso ak waa Dendey gépp nag. Sunna sëñ Ibrahima Khoudia Mbacke rek bàyyi wuñu Dendey gi yëpp, ak sëti sëñ Mudu Xabaar yëpp nag, bàyyi wuñu góor, bàyyi wuñu jigéen, bàyyi wuñu mag, bàyyi wuñu ndaw. Nuyu nañ ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di jiital ci nuyu bi encore sous-préfet de Kayel. Sous-préfet, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax bisimilah fii ci Dendey Guy gi. Xam naa kàddu yi du bëri ndax jotaay bi xat na te jant baa ngi toog. Sous-préfet fii ni mi ngi war a dem ba Kamadou, parce que foofu itam seen cérémonie timis si lañ koy commencé. Kon sous-préfet bi ñu la nuyoo, dalal la, di sant waa gendarmerie, police ak organisation yëpp, ba El Hadji Cheikh Gueye, Ak ñëpp daal, bu ñu santee rek, bu ñu limee dañuy juum mbaa duñ matal. Kon daal sant nañ ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Préfet, ay doléances rek lañ am yu ñu bëgg a sànni, muy suñu tali bii nga xam ne moo jaar diggante Daara Xafoor Dendey. Président santaane na ko, joxe na ordre yi, wax ñu entreprise bi ko gagné. Entreprise bi ñëw na ba fàkk ba agsi buntu commune bi, mais nag dafa mel ne dafa xaw a taxaw. Soññal ñu ko nu mu gën a gaawee, soññal ñu ko. Deuxième forage bi, waxoon nañu dañu am deuxième forage, soññal ñu ko. Bu ko defee nu mu gën a gaawee rek balaa élection yi daal, nu moom danañ ci gën a kontaan. Xam naa joxe na ordre yëpp nag, waaye nag ñu ngi lay dénk daal nga gën ñoo soññal, di soññ nag waa Sénélec, parce que foofu bi ñu toogee directeur de Sénélec, am na ñetti village yu mu waxoon ne danañu ko taalal. PUDC waxoon ñu juróom-benn village yu ñuy taalal ak beneen projet bu fi war a ñëw. PUDC nag, wax dëgg la, ñoom commencé na, ñëw nañ langa gële yëpp, samp nañ poteaux yi, commencé nañ côté bi jëm Ñangeen, ñu ngi ci Daaru Njaay, Mboojeen, ay Kër Jam Demba war a jëm Ñangeen. Waaye nag waa Sénélec daal ñoom ba léegi ñëw yëngoogul. Préfet, soo ñëw ñu Sénélec ñu yëngu, parce que ñoom ñoo war yor axe bi jël Kër Maar Njaay jëm côté bi nu mu tuddati, Kër Souley Jaañ jëm noonu, waa Sénélec ñoo yor axe boobu. Noo ñu gën a sonné, nu mu gën a gaawee daal ñoo ngi ci. Kon naa délégation amul soo préfet di la ko wax, surtout nag tali bi moom. Tali bi wax soññal ñu entreprise bi, xam nga kilimaan entreprise la, xaw ma nu mu tuddati, waaye soññal ñu ko nu mu gën a gaawee, préfet. Kon kàddu yi rek lañ amoon ñu sànni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Ci topp aussi ñu ngi nuyu Sëriñ Ibra Xujja Mbàkke, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di nuyu sëñ Cheikh Bintu, di ko nuyu di ko ziyaar, di nuyu ak itam sunu xarit, sunu wëllëre bi toog, muy sëñ Koso Mbàkke. Ñu ngi leen nuyu bu baax. Di delluwaat ak di nuyu monsieur le maire Abdou Salam, maire de la commune de Dendey Guy gi, mu nekk sunu collaborateur, di nekk maire bu yàqalul administration dara ci lu nu séq man ak moom ci administration, mi ngi koy doxal na mu ware. Taxawaayu askan wi, seen ziyaar bi, lim ci daj, lim ci dox, doy na firnde ak la ko jiitu. Kon monsieur le maire, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla écoute ak jege bi nga am ci sa population nga yokk ko, te ñaan Yàlla projet yi ak doléance yëpp dégg naa ko, dinaa ci ñëw bu soobee Yàlla. Ñu ngi ànd ak adjoint sous-préfet bu Kayel, monsieur Talibou Koné, ak agent de police, monsieur Fall. Ñun nag sunu tànk yi ñëw fii tey, tànk ziyaar rek la, tànki mbégte rek la, ak sàkku si ñaan. Ndax Dendey moom, ku ko xamul dégg na ko. Man dem naa ba Ngaay Mexe, doon fa defarlu sama portable, di wax waa ji dama bëgg nga yàkkamte parce que dama am ziyaar Dendey. Mun ma Dendey génn, Dendey bu Cheikh Mandoumbe Xabbaan. Man ko waa, mu ne foofay sama sëriñ, ñoo ñooy sama sëriñ ca Ngaay Mexe nag laa la wax ak fii. Nga xam ne kon Dendey dëkk bu rëy la, bu màgg, Yàlla na ko Yàlla gën a yëkkati. Di nuyu aussi ñi teew ci tànt bi yépp, képp ko fii Mbàkke Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi mbokki jullit yi fi teew, notable yi, autorité yi fi nekk yépp, muy mu diine, muy yu aada yi, ñu ngi leen di nuyu. Di beral nuyoo nag ak cant xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi nekk ci daayira bi, ndax kat Sénégal bu ñëpp defoon ni yéen, yaakaar naa jàmm am. Président bi wax na ko sànq, nee na na ngeen laxasaayu te takku te liggéey. Loolu nag mooy defar réew. Laxasaayu, takku te liggéey mooy defar réew. Kon nag ñu ngi leen ci jàpp. Man président daayira bi nag ma ci jaay carte membre, bëgg naa ci am carte membre, bokk ci bu baax. Bi ci des mooy boo gisee organisation bi ni mu demee nii, ma xam ni dañ leen a beral loxo, ndax Mourtada exemple la ci jeune. Maa ngi ci chapitre jeunes yi bale génn guma fi, di leen wax ni leen bu jeunes yépp meleen ni Mourtada, Sénégal dina am jàmm. Ndax man kat xam naa ko ci fudul Dendey, mais bi ma nee Dendey laa dëkk, ci laa gën a xamante ak moom.
Ma ne ko nag su ma sañoon jeunes Dendey yëpp di nga ànd ak ñoom laxasaayu liggéey ngeen ànd, parce que li ngay def dal na sama xel. Bâche bii, bi ma duggee ci bâche bi laa xam ne lii daf leen a beral loxo, ndax man sama dëkk bâche bu mel ni dafa am bu ñuy màggal. Kon xam naa ni sëñ Moutala ñu ngi lay sant di la gërëm, wante nag Mourtada lu mu man yaakaar naa ci papaam la ko jaarale, parce que ñun administration la ñu nekk, te bu may wax administration laay waxee, santuma kenn, gërëmuma kenn, ndax man en tant que man kenn defaluma dara, administration la ñu defal. Baye Cheikh Guèye, bi may préparer CLD bii, CLD Dendey, ni ko dama koo bëgg a def Kayel, ndax it waa Doyooli dama leen defal Doyooli, waa Dendey bëgg naa ko indi Dendey ndax mu gën a jege kilifa yi bañ leen déplacé wu, waaye damay xalaat day xaw a diis daal. Mu ni ma ba danga koo bëgg a def Kayel, man ko waaw, mu ne bu ko def Kayel, indi ko Dendey, lu mu laaj dinaa ko joxe. Moom Baye Cheikh Guèye, waaw, wax ma ñaata ñooy ñëw ak kan ak kan ñëw, nga boole ma ak ñoom, li war ci ñoom dinaa ko def. Ñoom ñëpp ñu war ci ñoom, Baye Cheikh def na ko ba moo tax CLD bi ñu tëral ko ici à Dendey. Ku def loolu nag ci ziar bu toll nii, buñ toogee ci biir ziar bi jaar na ñu leeral ko waa ziar bi, ñu sant ko gërëm ko, ñëpp ñaanal ko. Bi ci des mooy monsieur le maire wax na fi ay doléance. Doléance yi moom fii laa ñëwoon daaw ñu wax ma ko, bi ma koy wax léegi sëñ Koso mi ngi may xool di reetaan, xam ne lii moom booy na samay nopp. Waaw, wante nag noonu laa ko bëggee, bu daggul dina mas a dikk. Ñun yéen a tax ñu indi ñu fi, seeni soxla ak seeni aajo moo ñu fi bàyyi. Kon suñu jàkkaarloo ak yéen, seen première occasion li ngeen def muy wax leen ñu seeni soxla, seeni préoccupation, seeni bëgg-bëgg. Xam nañ ko sax, waaye nag ñu fàttali ñu ko ci biir nit ñi da ciy baax. Tali bi daaw bi mu fiy ñëw laa leen ni liñ fiy def at weer wu ne ma wax ca kilifa ba Yàlla def na tali bi moom insha Allahu rabbi su ma fii ñëw déwén, ñaanuma ko Yàlla de mu àgg déwén, balaa yàgg tali bi moom des na ko defar, dina ñuul. Ndax barki démb laay wax monsieur le maire mi laa ko woo ne ko toogal si bureau xaar directeur mi ngi ñëw, ki war a yor chantier bi di ko defar. Xaw ma agsi na ci moom, xaw ma agsiwul, mais woo na ma ba ma ni maa ngi jëm Dendey, ñëw na. Kon mu ngi noonu, moom moo yor fii, moom moo yor Kayel, te Kayel la fa des bu fa defee 20 jours dina pare. Waaw, la des Kayel bu fa defee 20 jours dina pare, te xam naa ne kon bu paree Kayel day sonk si fii. Ñaanal leen ko sëriñ bi mu tàmbali ko ak jàmm, àggali ko ak jàmm ak ci nu mu gën a gaawee. Bu dee problème mu ndox ak problème courant, ni ko maire waxee, bu ngeen ko déggee rek war ngeen xam ne dal na xel, ndax problème courant bi moom waa Senelec ñoom ñëpp PUDC yëpp Senelec la ñuy jaar, Senelec mooy branche fépp. Wante programme bi jël nañ ko, Sénégal nag daa yaatu, waaye danañ fexe ba commune bu nekk, commune bu nekk, surtout commune nu Mbacké yii, département Mbacké, commune bu nekk, arrondissement Kayel, am na ci lu mu néew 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 juróom-ñaari dëkk yu ñu war a def courant. Lu mu néew néew laa la wax nag, juróom-ñaari dëkk yu war a am courant. Waaw, fii balaa yàgg, ndax commencé nañ programme bi te benn entreprise moo ko yore, mënatul defandoo 10 dëkk, day def benn ba pare mu defar beneen, ba pare mu defar beneen. Te gis ngeen ko, suñu dëkk yi dañoo soreñe, boo defee benn dëkk war a dem beneen ba ci dëkk rek ay millions lay doon, ndax haute tension lay doon, fil bi day gudd. Waaw, bu doon dafa mel ni Caaroy wala Géejawaay wala Parcelles dina gaaw, dina yomb, mais da ngay defar fii benn dëkk, taal fa ñeenti kër, juróomi kër, jóge fa dawalaat 30 millions pour mën a taalaat juróomi kër, juróom-benni kër. Moo tax affaire bu day moo tax muy yeex, mais incha Allahu rabbi mu diis mu metti danañ ko def, ndax loolu mooy waroo fa état, te état dina ci taxaw. Xam naa du ñu sori. Bu dee ci ndox mi la même chose, ndox mi boo gisee Kayel am na ñaari forage yu bees, bu nu paree danañ seet yeneen dëkk yi ko ajowu ñu yóbbu fa, yóbbu nañ Kayel, yóbbu nañ Lama, danañ ko wër incha Allahu rabbi ba su tur agsi di am forage. Du ma la dig nañ la bi sangam lay doon, mais forage, deuxième forage moom di ko am, ndax mi ngi ci programme bi. Voilà, kooku moom meer na sa xol sedd foofu. Xam naa du ma sori, damay ñaan xale yi ak jigéen ñi ni ma ko waxee woon ak waa daayira bi, ñu góorgóorluwaat, laxasaayuwaat, jàppaat suñu réew, ndax dañu jëm ci ay élection. Élection nag aayul, voté aayul, far ak diw aayul, ku neex yaa moom sa bopp, fa la neex far. Wante xam nga lan moo aay? Xeex, xuloo, saagante, yàq. Loolu moom benn diina nanguwu ko, benn tarixa nanguwu ko, benn kilifa dina santaane wu ko.
Kenn ku ne na nga jël sa carte. Carte yi mi ngi arrondissement bi. À partir de 10 danañ ko yóbbu ci commune yi. Commune bu nekk la nga bind woon ci carte dina fa ñëw. Kenn ku ne dem waaxu taxawal sa bopp, bul yónnee, bul yable, jël saw carte def ko sa poos, toog jàpp sa njàmbur, bul xuloo, bul xeex, ànd ak ka nga war a àndal ci jàmm ak salaam. Bu élection jotee nga xëy 8 heures dem taxaw bi ba ca bureau ba, dagg saw carte, dem tëdd sa kër, taal sa ataay, lekk sa ceeb, naan sa café Touba, jàpp sa njàmbur. 20 heures résultat yi génn, ku Yàlla ndam fal, ñu xam ne Yàlla la fal, ñëpp ànd ak moom xëy liggéey. Appel boobu laa leen di lancé, maa ngi leen ko lancé ci barke Sëñ Touba, maa leen koy ñaan ci barke Sëñ Mandumbe Xabban. Yéen waa Dendey, bëgguma cee dégg kenn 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 coow ak histoire ñuy Dendey la bokk wala Dendey la jóge. Maa leen koy ñaan. Man daal maa ngi rafetlu jotaay bi. Sëñ bi, ma di la ñaan nga ñaanal le chef de l'État, président Macky Sall, ndax ci gaal la ñu nekk ci biir Sénégal te mooy capitaine bato bi. Ñaanal ko Yàlla mu mucc, gaal gi mucc, suñu bagage yëpp mucc, ba ñu àgg. Keneen ku ko Yàlla jox, Yàlla jox ko, nga jël ko ci jàmm, continuer joow ba ñu teer ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.